Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi nga xam ne moom la ñuy fàttali wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalihiin. Ñu tolloon ci buntub yaakaar, maanaam yaakaar yërmande Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Jële nañ ci Seydina Omar radiyallahu taala anhu mu ne bis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mas naa ñëw ci ñoo xam ne dañ leen a jàppoon, maanaam buñ xaree ba noppi ñooñee ñu ca jàppe ñuy ay jaam, mu ñëw di leen xool. Nee na bi mu ñëwee mi ngi gis benn jigéen boo xam ne mi ngi jéggal nit ñi ak a wër di am lu muy seet. Nee na bi mu doxee dox ba mu yàgg mu fekk benn xale, xëy na doomam la. Nee na mu këf ko rek daal di koy taf ci biiram, daal di koy nàmpal. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee seetlu ko, daal di wax ak saxaaba yi ne leen: ndax yéen njortu ngeen ne soxna sii, ndax njortu ngeen ci moom ne dina jël doomam ji di ko dugal sawara? Ñu ne ko déedéet, mukk, loolu koy mënta nekk. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen: yërmande ji nga xam ne moom la soxna si am ci doomam ji ba mu wóor leen ne du ko jël mukk di ko dugal ci sawara, xam leen ne yërmande ju ko gën a kawe gën koo màgg moom la sunu boroom subhaanahu wa taala am ci jaamam ñi. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha, muttafaqun alayhi. Kon yërmande sunu boroom subhaanahu wa taala lu yaatoo yaatoo yaatu la, lu kenn mënta takk la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bi nga xamee ne sunu boroom subhaanahu wa taala bind na mbindeef yi, dafa bind benn téere boo xam ne daf caa bind ma gàcc ko ca aras, wax ne sama yërmande moo not sama mer. Maanaam sunu boroom dina mer, waaye yërmandeem moo ëpp doole am meram. Moo tax ci beneen riwaaya mu wax ne yërmandeem moo jiitu am meram, maanaam yërmandeem moo jiitu am meram. Kon sunu borom subhaanahu wa taala loolu li muy tegtale rek mooy ku bari yërmande la ci jaam ñi, ku yërëm itam jaamam ñi la. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mu wax ne sunu boroom subhaanahu wa taala dafa def yërmande muy 100 xaaj. Nee na 100 xaaj yooyu mu jël 99 ya téyel ko boppam. Nee na mu jël benn bi nag wàccee ko ci kaw suuf. Nee na benn boobu nga xam ne moom la wàccee ci kaw suuf, nee na moom la nit ñi di yërmantee ci seen biir. Nee na benn boobu nga xam ne moom la wàccee ci kaw suuf itam ci la daaba yi di yërëmantee ci seen biir, ba daaba yi nga xam ne sax xëy na dañoo am ay ñaw ka seeni wex ñaw mën a gaañe, lu mu ñaw ñaw ak lu mu mën a gaañe gaañe da ngay gis ne duñ juum mukk ba gaañ ci seeni doom ngir rek yërëm leen. Ci benn yërmande boobu rek sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ci kaw suuf. Nee na 90 ya nag ak 9 mu téye ko ngir ëllëg yomal xiyaam bu jaam ñi ñëwee mu mën leen cee yërëm, bu jaam ñi ñëwee mu mën leen cee yërëm. Ba tey ci beneen riwaaya daanaka ñooyam dafa wax ne sunu borom subhaanahu wa taala de dafa amee wala boog dafa sàkk wala boog dafa def yërmande 100 xaaj. Benn xaaj bi nag mu wàccee ko ci àdduna, muy xaaj bi nga xam ne ci la moo dox diggante jinne yi ak nit ñi ak bàyyima yi, ci la ñuy yërëmantee.
Ci la ñuy ñeewante, ba ci njaay àll yi sax ci la ñuy yërëmee seeni doom. Nee na tisxan wa tisxiina ya nag, maanaam 90 ya ak juróom-ñeent, nee na sunu borom subhaanahu wa taala denc ko ngir bu ëllëgee yomal xiyaam mu man cee yërëm ñi nga xam ne ñooy ay jaamam, mu man cee yërëm ñi nga xam ne ñooy ay jaamam. Kon sunu borom subhaanahu wa taala ku baree baree bari yërmande la, yërmande joo xam ne kenn mënu koo takk, Yàlla nañu ko defal. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama doon na nettali benn xadis boo xam ne ci sunu borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko, ñu di ko wax xadisul qudsi. Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala nee na dafa am benn jaamam boo xam ne dafa def bàkkaar. Nee na bi mu defee bàkkaar mu tiit daan ne yow sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ma sama bàkkaar bi. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala daa di wax ne ah sama jaam bi de def na bàkkaar, waaye xam na ne kat ne am na borom boo xam ne mooy jéggale bàkkaar ku ko neex, waaye itam mooy ñàkk jéggal ku ko neex. Nee na mu bàyyi ko noonu rek. Nee na jaam ba delluwaat defaat bàkkaar, tiitaan ñëwaat ci sunu borom ne ko ay rabbi ixfir li danbi, Yàlla jéggal ma sama bàkkaar bi. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala waxaat la mu waxoon daan ne ah sama jaam bi de def na bàkkaar, te it xam na ne kon am na buur boo xam ne mooy jéggale bàkkaar, te it mooy bañ a mooy jàppe nit itam bàkkaaram. Nee na mu delluwaat defaat bàkkaar, waxaat sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ma sama bàkkaar bi. Sunu borom waxaat loolu daan ne ah sama jaam bi de def na bàkkaar, waaye xam na ne de am na buur bu ko mën a jéggal, waaye am na buur boo xam ne itam bu ko neexoo mu jàppe ko bàkkaaram boobu bañ ko koo jéggal. Lan la ci sunu borom subhaanahu wa taala di teg? Nee na sunu borom subhaanahu wa taala day wax ne jéggal naa sama jaam bi, na def lu ko soob, jéggal naa ko, na def lu ko soob. Su ko defee na def lu ko soob googu nag tegtalewul ne mooy jéggal na ko benn yoon boobu rek léegi amatul lu mu defati baax na, déedéet. Maanaam dafa bëgg a wax ne li feeg mi ngi sax ci melow yi, maanaam saa bu defee bàkkaar xam ne moom def na bàkkaar, jàdd na yoon, mu jéggalu Yàlla. Suñu borom nee na li feeg nit ki mi ngi sax ci loolu rek suñu borom mën na koy jéggal. Moo tax mu ne na def lu ko soob bu fekkee mi ngi sax ci melow woowu. Te it bu suñu borom gisee ne yow mii tuub gi ngay tuub dëgg la ci moom, li ngay dellu ci moom bari na, mën naa dox sa digganteeg bàkkaar boobu ba duutoo ko defati. Kon li gën a bon rek mooy ñàkk a tuub, waaye doomu aadama dafa matadi, dafa matadi lool. Moo tax lépp loo def rek yow amal ak dogu ci tuubal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala say bàkkaar. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bii mi ngi ci loxoom, bu ngeen doonul woon def ay bàkkaar sunu borom subhaanahu wa taala dina leen fi jële, indi ñeneen ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di sàkku ci moom njéggal, mu leen di jéggal. Law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wa jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaghfiruuna Allaha taala fa yaghfiru lahum. Ba tey jële nañ ci Abi Ayyub Xaalid Ibnu Zayd radiyallahu taala anhu, sorewut ak boobu ñu doon wax léegi, xadis boobu ñu doon wax léegi. Mu ne dégg na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama muy wax ne bu ngeen doon woon def ay bàkkaar de, sunu borom subhaanahu wa taala dana bind yeneen mbindeef yoo xam ne ñoom danañ def bàkkaar di sàkkoo njéggulu Yàlla, sunu borom di leen jéggal. Ndax tuub dafa bokk ci jaamu Yàlla, tuub dafa bokk ci jaamu Yàlla. Te sunu borom yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin, maanaam dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub di dellu si ci moom, ak ñi nga xam ne itam dañuy jéem a setal seen bopp, di laabal seen bopp, nga xam ne luñ gis ci ñoom ñu gis ne lii sikk rek ñu delluwaat seen borom, tuub, ñaan Yàlla jéggal leen, ñaan Yàlla defar leen. Ñooñu suñu borom da leen a bëgg, ñooñu suñu borom da leen a bëgg. Waaye nag nuur ci ay bàkkaar itam baaxul, nuur ci ay bàkkaar baaxul. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne dafa am bis ñu mas a toog ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na moom ak Abu Bakar ak Omar ak ñeneen ci saxaaba yi.
Nee na bi ñu toogee, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama daal di jékki-jékki jug. Nee na bi mu jugee dem yàgg lool nag. Nee na ñun ñëpp nag ñu daal di tiitandoo, yaakaar ne xëy na dara da koo jot. Abi Hurayra nee na man maa njëkk a jug doon ko xooli, waaye nee na maa ngi ko fekk ci benn tool boo xam ne benn ansaar ci kenn ci lansaar yi moo ko moomoon. Nee na bi mu ko fekkee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko demal, te boo génnee fii koo taseer rek ci ginnaaw tool bi mu doon koo xam ne seede na ne Yàlla rek kay Yàlla, amul benn buur bu dul Yàlla, te muy lu mu dëggal di lu mu gëm, nanga ko bégal ci ne ko ci waa àjjana la bokk, ci waa àjjana la bokk. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Amrin wa ibnul As radiyallahu taala anhuma, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis mas naa jàng aaya bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala kii moo ko doon wax, Seydina Ibrahim digganteem ak boroomam, ci ba muy wax naan rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas fa man tabi'ani fa innahu minni. Fekk booba xërëm yi la doon wax, maanaam xërëm yi nga xam ne moom lañ daan jaamu. Mu naan suñu borom xërëm yi daal réeral nañu bari ci nit ñi, waaye xamal na nag man moom képp koo xam ne topp na ma rek xamal ne ci man la bokk. Képp koo xam ne nag lànk na di jaamu xërëm yi nag, kooku moom sa digganteeg moom la, seet naa ci ba seet wecc. Bi mu jàngee aaya boobu daal di ciy teg li Seydina Isa waxoon moom it, li muy wax ëllëg yowmal xiyaam bu ko suñu borom laajee ne ko ndax yow yaa wax sa nit ñi ñu jàppee la Yàlla yaag sa yaay. Seydina Isa tontu ko ne ko ah loolu de waxuma leen ko, te it yow xam nga dama leen digaloon daal mooy ñu jaamu la yow Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ma fa jugee itam yaa fa des ak ñoom, kon xam nga la nga doon jëf. Daal di cay teg ne ko in tuadibuhum fa innahum ibaduk wa in taxfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Boo leen dee mbugal daal xamal ne ñoom say jaam lañ, boo leen jéggale itam say jaam lañ. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nag daal di yëkkati ay loxoom di ñaan sunu borom subhanahu wa taala naan ko allahumma ummati ummati, Yàlla sama xeet wi, Yàlla sama xeet wi, di ñaan bay jooy. Bi muy jooy sunu borom subhanahu wa taala yabal Jibril ne ko demal ci Muhammad nga laaj ko lan moo koy jooyloo. Sunu borom nag moo gën a xam lépp, xam na lépp. Bi Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko sa borom mooy laaj lan moo lay jooyloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar ko xeetam wi ëllëg fan la ñuy mujj. Sunu borom subhanahu wa taala yabalaat Jibril ne ko demal ci Muhammad ne ko dinañ ko gërëmloo ci xeetam wi, te it duñ ko ci def, duñ ko ci wan mukk lu ko metti. Maanaam xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neel Muhammad danañ leen yërëm, te it duñ leen def mukk lu metti. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon ba tey gis nañ fonkeel gi sunu borom subhanahu wa taala fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak yërmande sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey jëlee nañ ci Muaas Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu mu ne bis mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk war ci menn mbaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko Muaas, ndax xam nga li nga xam ne mooy àq ji war jaam bi ci digganteem ak boroomam ak àq ji nga xam ne moo war Yàlla mu waral ko ci boppam, donte Yàlla dara waru ko ci digganteem ak jaamam yi. Muaas ne ko allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ko yonenteem de ñoo gën a xam loolu. Mu ne ko Muaas, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala àq bi nga xam ne moo war ci jaam bi ci digganteem ak boroomam mooy mu di ko jaamu te bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak lenn. Ne ko jaamu yaa ne ko àq gi nga xam ne nag moo war sunu borom, maanaam moom moo ko warlul boppam, doonu lu ko war, Yàlla dara waru ko, mooy mu bañ leen a mbugal, mu bañ a mbugal képp koo xam ne gëm na ko te bokkaale wu ko ak dara. Maanaam képp koo xam ne set na ci ak bokkaale rek, nee na àq la ci Yàlla wala war na ci sunu borom subhaanahu wa taala mu bañ laa mbugal. Nee na Muaas daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah lii moom ndax duma ko wax nit ñi bañ gën a bég. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, bu leen ko wax, ndax boo leen ko waxee dañuy maanaam sukkandikoo rek ci yërmande Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba duñ nangoo def dara lu baax, ba duñ nangoo def dara lu baax. Kon bàyyi leen noonu rek. Hadis boobu mutafaqun alayhi la.
Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Bara radiyallahu taala anhu,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii
mu jëlee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na: al muslimu ida su'ila fi l qabri yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah.
ngeen activé cloche de Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne gëm na Yàlla te muy dëgg ci moom, nee na bu faatoo bañ dugal ko ci biir bàmmeelam, bu ko malaaka yi di laaj, nee na faaw rek mu seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te it yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndawama.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni Prod TV, suñu vidéo.
Bi mu waxee loolu daal di wax ne, daal di jàng aaya bi: yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su
Maanaam ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla daal te muy dëgg ci ñoom, comme li mu leen bëgg a wax mooy jërul ñuy tiit, ndax saa yuñ duggee ci biir bàmmeel rek bu leen malaaka yi laaj danañ xam lan la ñuy tontu, danañ xam lan la ñuy tontu.
Bichri Art Prod TV. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification.
Ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yëfër bi de saa bu jëfee lu baax, sunu borom subhanahu wa taala daf ko koy fay fii ci àdduna.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, pare ngeen activé
Maanaam sunu borom du ameel àq kenn, tey du tooñ kenn, ba ci ñi nga xam ne sax gëmuñu ko, muy yëfër yi gëmul Yàlla.
doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na lu baax lu ñu def, sunu borom subhanahu wa taala da leen koy fay fii ci àdduna.
Jërë ngeen jëf.
Waaye bu fekkente ne ab jullit la nag boo xam ne dafa def lu baax, nee na jullit boobu sunu borom subhanahu wa taala loolee lu baax loolee mu def daf ko koy dencal ëllëg yom ba ëllëg yomal xiyaam, te du tee itam lu baax loolee mu def mu ca yokk wërsëgam di ca neexal ak dundam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri TV, bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee suñu vidéo.
Kon lu baax day taxa yokk wërsëg,
Jërë ngeen jëf.
waaye day tax itam sag dundu du naqari, day tax sag dundu du naqari. Mooy ka ñëwoon ci Sëñ Tuubaa rek ne ko damay def lu baax waaye daa mel ne daf maa jigul.
Ngir ngeen di mën di jot saa su nekk, da ngeen abonné fi bu leen pare ngeen activé cloche
Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko jigadiwul kenn, maanaam lu baax li ngay def rek mooy wëri ay moromam yu baax, buñ ñëwee buñ dajaloo ba dal sa kaw rek nga xam ne lu baax rek am solo.
doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te
Ci beneen riwaaya sax dafa wax ne inna Allaha la yazlimu mu'minan hasanatan yu'ta biha fi dunya wa yujza biha fil axira.
cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
Maanaam suñu borom du tooñ mukk ab jullit, bépp jullit boo xam ne def na lu baax, def aw yiw, suñu borom subhanahu wa taala dina ko fay fii ci àdduna.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga bu leen pare ngeen
Maanaam dina am lu mu ko jox ci àdduna sax, du ak fay sax, ndax àdduna du këruk fay, waaye dina am lu mu ko jox luy wane ne lu baax li muy def moo tax suñu borom di ko defal xéewal yi.
defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaye fay ga dëgg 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 nag nee na mooy ëllëg yomal xiyaam, bu ñëwee suñu borom subhanahu wa taala fay ko la nga xam ne moom la doon jëf.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné Bichri Art Prod TV, ngeen activé cloche dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na bu fekkente ne ab yéefar la moom, nee na yéefar boobu moom lu baax li muy def suñu borom dana ko fay fii ci àdduna, maanaam dina ko may ak wér, dina ko may yokkuteg wërsëg, dina ko may yokkuteg daraja.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam Bichri Art Prod TV, activé cloche de notification,
Bu fekkente ne mi ngi def lu baax, nee na suñu borom dana ko jox yooyu ci àdduna. Waaye nag ëllëg yomal xiyaam moom du fa fekk dara, ëllëg yomal xiyaam du fa fekk dara. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon bunt bi jeexul, daa tombanteeg fi ñu yëkkatee jataay bi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su xam te ni mooy Bichri pare ngeen activé cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ñu leen di jox dig daje ci beneen altine incha allah ci sunu téere bi Riyaadu Saalihiin, ci bunt bi di Baabu Raja. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su.